La ñuy xeex. Te li koy firnde mooy képp kuñ ci woo joxe nga. Badara du mos a wax ni defuñu, danaan joxe nañ wala ñi ñuy tudd nag ñu naan vérifié nañ ñooñu, vérifié nañ ñooñu. Badara day wax ni di sànni rek.
Leen expliquer lan mooy kaso, mais foofu du problème de. Je vous dire fan la problème bi nekk, lu tax ma taal live bi tey. Wally Seck dañ ko signalé, Wally Seck dañ ko signalé, ñi ne ko sa dossier mu ngi génnee. Wally Seck daw dem Amérique.
5 dellu soit ak yéen seen actualité, jagleel ko actualité sociétale wala actualité socio politique. Xam ngeen démb dama saan émission bi nga xam ne moom mooy jàkkaarloo, ma déglu kii nga xam ne chroniqueur bi nga xam ne moom mooy Badara Gadiaga, le fameux Badara Gadiaga, mu àddu ci kii nga xam ne nee na waayam la, xaritam la, de le chanteur du peuple di Wally Ballago Seck, ak lettre bii nga xam ne son excellence le président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye bind na ko di ko féliciter ci métier bii nga xam ne mooy métier aaram ak taxawaay bii nga xam ne moom la ca am, ñaanal ko. Léegi nag ci loolu laa bëggoon ñëw. Xam ngeen yàgg naa leen wax fii ne leen ci réewum Sénégal, boo leen di wër xalif général ku lu ñuy foowee seen xel rek, ñëwal leen ci réewum Sénégal, ñu ngi fi ne fi xuus. Te waxoon naa leen fii ne Sénégal mooy réew mi nga xam ne boo nee guy ga ñu xam ne guy ga arrangé wu leen, ñu yóbbu la daxaar ga, nga fekk ci leen ci daxaar ga ñu delloo la ci guy ga. Maanaam sénégalais mooy nit ki nga xam ne dalay ping pong ci diggante guy ga ak daxaar ga, te loolu jikkoom la, faseenewul tàggoog moom. Kaddu yi nga xam ne moom la Badara Gadiaga wax ba pare tudd si son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, la muy nirool mooy manipulation, ndaxte kenn layam-layamewul talent bii nga xam ne Wally Ballago Seck am na ko comme artiste, ak bégal bi nga xam ne mu ngi koy bégal, ak popularité bi nga xam ne am na ko. Waaye xam ngeen ne nit ñaari mbir moo koy composé, mooy le bon côté et le mauvais côté. Waxuma nag ne man xawma le bon côté de qui que ce soit, dañuy wax par rapport ñuy teg mbiri ci contexte. Exemple bii nga xam ne mooy exemple bi mu bëgg jox, mu nekk exemple bu simple. Maanaam dañuy gis ab kilifa bi nga xam ne référence mondiale lay doon ci liggéey bii nga xam ne da koy liggéey, àdduna bi di ko teg seen bët, ñu koy jox ay cadeau, ñu koy décorer. Te kooku kilifa boobu nga xam ne maanaam ñu bëri dañ koo naw ci taxawaay bii nga xam ne moom la am ci pénc mi, moom mu ngi mbugal soit njabootam wala mu ngi mbugal fitnam. Te loolu nit yi bu ñu ko tegee bët dafay nekk ñi nga xam ne ñëpp dañuy dar seen gémmiñ. Pour wax rek ne doomu aadama boo gis rek am na côté obscur, am na côté ange, maanaam am na li nga xam ne ay qualité yu rafet rafet la, am na côté bi nga xam ne safaan bi la. Kon bu fekkee ne président de l'Afrique dafa féliciter ab artiste, loolu sana boo ko bëggee méngaleeg ak suite judiciaire yi nga xam ne wax nañ ne moo am, parce que ba léegi tout le monde est présumé innocent. Képp ki nga xam ne yoon daan ñu la, lépp lu ñu la mën na tuumal ci maanaam ay mbir, tant que yoon waxul ne yaa def wala defoo, dañuy jàpp ne tu es innocent. Tey wax naa démb ne taxawaay bii nga xam ne moom la le chanteur du peuple war a am, moom mooy génn dalal xelu fansam yeeg ak ñëpp ñi nga xam ne ay soppeem lañ. Ndaxte bu fekkee ne am nay kàddu yi nga xam ne mu ngi jib, stratégie bi wala communication bi nekkul di génne ay clip wala nekkul di photo wu ci ay xawma suite présidentielle ak ñoomin seen, déedéet. Communication bi mooy am na ay mbir yi nga xam ne ñu ngi koy teg sama ndodd, yéen ñi nga xam ne yeneen samay soppe, yeneen samay am di jàmm, jàpp leen ne mbir yooyu noonu taxew ma ci, laalu ma ci, te yoon su ma wooyee dinaa dem setal sama der, point. Li la.
Wally Seck daw dem Amérique. Waa kër Faramare yi dootoo leen gis Wally Seck Sénégal temps yi. Gis nga justice Sénégal instant bii nii avec suñu procureur. Non, procureur bi man chaque jour dama koy fan, chaque jour damay ñëw déglu lu muy wax. Voilà un quelqu'un boo xam ne dafa ne moom du tooñu kenn, mais dossier bu ñu ko teg ci kaw table mu surveiller dossier, mu dossier bi ànd avec des preuves, yow doo rëcc, parce que le Sénégal a tellement souffert. Xam nga ñi nekk ci buntu boobu di liggéey, bu leen ragal dara, bu leen ragal maraboutage, bu leen ragal dinaa ne waaw boo toppee nit mbokkam du ñu toog dinañ la marabouter, dinañ la yóbbu ci kii yi pour nga kii. C'est faux. Yow fi ngay liggéey, xam nga ñaata nit yi ñooy ànd ak yow ñoo xam ne dañ leen di sauver. Daa mel ne aujourd'hui juge buy juger ku sàcc xaalis ci Sénégalais yi, yow même boo demee ci xawma kan la, le grand féticheur du monde, nga dem ci moom mënul dara ci juge boobu, parce que juge boobu mu ngi défendre Tous les Sénégalais yoo xam ne c'est pauvre yi, ñoo xam ne bu ñu ndekkee du ñu añ, ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer. Donc fii ku nekk poste bu ñu la denc, bu ragal dara du la fekk.
Sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag waa APR laa ñëw pour tontu, parce que démb dama leen a gis ñu def point de presse ne ñëwuñu ci dialogue bi. Mais yéen, kan moo leen woo ci dialogue? Loolu moo ma jaaxal. Dialogue avec les partis politiques la ñuy wax de. Yéen du ngeen parti, yéen gang ngeen, gang, association de malfaiteurs. Kan moo koy woo ak dialogue ak moom? Yéen ku nekk ci yéen prise individuellement yaa raw capot. Li ngeen war a xintee mooy du xalaat ne dañ leen a woo ci dialogue de, déedéet. Mooy jéem a dem préparer votre défense, wuti de très bons avocats, car vous en aurez gravement besoin. Ku ne ci yéen ca lañ la dénkoon danañ la ci woo. Kon li ngeen soxla mooy avocat, ndax da ngeen a jàppewoon ni seen nguur du ma sa jeex, moo tax lu leen neex ngeen doon def. Kon jàpp naa ne buñ nee dialogue, waxuñu dialogue avec une association de malfaiteurs, déedéet. Association de malfaiteurs kenn du dialogue ak moom. Yéen gang ngeen woon, gang. Gang nag liñ ci war a def du leen lu dul démanteler ko. L'APR doit être démantelé, ndax membre am bu nekk man kàppoo laa lay woowee. Yéen lu leen neex ngeen yore woon Sénégal. Dem ngeen ba jàppe woon seen bopp ay buur ba puusoon élection yi. Karim Wade ngeen tere ko mu bokk, Khalifa Sall ngeen tere ko ci mu bokk, Ousmane Sonko ngeen tere ko mu bokk, puus élection yi, yokkal Macky Sall mandat ba décembre. Bu Sénégalais yi amul woon fulla génn xeex jàkkaarloog yéen, kon li waa Togo def ngeen di def, da ngeen di changer constitution bi sax, daal fiy teg régime parlementaire, Macky Sall nekk président du conseil. Loolu sax xam naa ci seen i mébét la bokkoon, mais xam ngeen ne askan wu am fulla ngeen ko séqal. Kon yéen ñi nga xam ne delloo démocratie sénégalaise ngeen def, kenn woowu leen ci dialogue. Yéen da ngeen a war a rus a wax sax ba du ngeen dem ci dialogue. Non, parce que yéen kan mooy dialogue yi ak yéen? Mais jàpp naa ne nag vous êtes logique avec vous-même, parce que vous n'êtes pas un parti, te ñun parti yi la ñu woo. Yéen vous êtes une association de malfaiteurs et conscient de cela moo tax du ngeen dem ci ab dialogue, parce que on dialogue pas avec des malfrats. Kon yéen loolu laa leen di tontu. Di wax Thierno Alassane Sall ak Thierno Bocoum tamit, ñaari ceer yooyu, yéen li leen dal dafa metti, mooy da ngeen a nanguwul ndogalu Yàlla. Ku nekk ci yéen nag, kii mouvement la yor, kii parti. Yow Thierno Alassane Sall, li nga war a lijjanti mooy nan ngay def ba dépasser le cap du plus fort reste. Ousmane Sonko mi ngay jéem a roy, moom benn yoon la am plus fort reste, après dafa am 700 000 voix, échelonné, gravir les échelons. Politique nag boo ci nekk ay at mënoo prouver, mënoo dépasser plus fort reste, damaa jàpp ne dangaa war a dem def leneen. Li la metti nag lenn kese la, yàgg Thierno Bocoum et autres, lenn dong moo leen metti, mooy Ousmane Sonko dafa nekk seen morom. Seen morom la de ci politique, ñëw suul leen politiquement, nekk une jeune personne. Jàpp naa ne s'il n'y avait pas Sonko ci arène politique bi, xëy na Thierno Alassane Sall pourrait émerger, Bougane pourrait émerger, mais dafa ñëw éclipser leen. Loolu moo leen metti, nanguwuñ ndogalu Yàlla. Loolu nag bu ngeen ci meree Ousmane Sonko, déedéet, da ngeen dem ngeen kalaame ko Yàlla, parce que Yàlla moo ko def noonu, moo ko def mu nekk nit koo xam ne jëmm ji ku ko xool da nga koy bëgg, mais mu nekk nit koo xam ne il est excellent, il aime le Sénégal, te ku xam Sénégal la, ku bëgg Sénégal la. Ñett yooyu moo wax dajewul ci yéen, moo tax bu leen yeboo noppalu. Donc bu ñu waxee dialogue, woowuñu parti butigu mbagg yi. Yow jàpp naa ne yoroo sax parti, yow butigu mbagg nga yor. Waaye it ku ci mel ni Thierno Alassane Sall, Thierno Bocoum ak ñoom Bougane, dañoo xam ne réforme yi ñu war a jàllale, bu ñu ko jàllalee ñoom dañuy disparaître. Pourquoi? Parce que tout simplement man mënuma comprendre parti yoo xam ne amuñu lu mat 30 militant, te chaque élection danañu am lu ñu joxe caution, waaye it danañu am lu ñu campagne, carburant ak lépp. Loolu dañoo war a saytu fan la jógee. Moo tax financement parti politique yi dafay bokk ci li ñu war a waxtaane, ba parti bu ci nekk say militant ñoo koy doxal, du ñu nangu benn main extérieur di dugg suñu politique. Donc loolu jàpp naa ne lu am solo la. Te di wax ne aussi Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, bu leen neexoon mënoon nañ leen see bañ a fekk, ndax am nañ majorité, lu leen neex jàllale. Mais dañoo nekk ay nit la yoo xam ne damaa wax toujours ma ne Pastef parti dialogue la ak parti borom xam-xam. Loolu lañu mës a doxal ak Macky Sall, moom mu bëgg ñoo jaay doole, ñu riposte rek gat sa gat sa ak moom. Moo tax jàpp naa ne suñu opposition moo ëpp sens, moo ñu ëpp sens ñun bi ñuy nekk opposant, parce que bi ñuy nekk opposant nag, on avait en face de nous un dictateur bi nga xam ne xamul dialogue, xamul dara, ren di jéggi la xam. Ñun nag li ñu xam mooy waxtaan ak penco. Moo tax jàpp naa ne gars yi jiital dialogue avant ñoo teg réforme yi pour mën a waxtaane lépp, te lii mooy jëmale Sénégal kanam.
Dara du la fekk. Demba dañoo yóbbu affaire des cinq ministres yoo xam ne dañuy war a jëm wuy ji devant la loi, te du cinq ministres kese. Xam nga nit ñi ñee nekk fii di naan waaw cinq ministres. Non, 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 y en a encore par lot la, par lot, paquet de cinq cinq la, paquet de cinq cinq la. Te boo attaqué, doo attaqué ndoo, c'est-à-dire da ngay attaqué cinq yi, nga ñëwaat jël beneen cinq.
Ñun duñu Macky Sall, ñun duñu gouvernement Macky Sall. Gouvernement Macky Sall moo ñëw, au lieu que mu topp sàcc ñi nekkoon ci gouvernement Ablaye Wade, mu jàpp benn, ñeneen ñi mu leen woo ci suuf, mu ne leen: boo ñëwee ànd ak man, duma topp sa si kii xaalis bi nga sàcc sur les Sénégalais, nga denc ko, kenn du la topp. Ousmane Sonko, le missionnaire, le missionnaire, bi mu ñëwee Sénégal, lu mu wax loo moo fi nekk. Ousmane Sonko, le premier ministre d'aujourd'hui, le président de PASTEF, nee na dafa ñëw pour une benn mission. Mooy lan? Sàcc yi, criminels yi, les faux personnes yi, nit ñi yoo xam ne dañuy nekk ci kaw nit ñi di la lekk, ñoom leen ñëw di leen effacer benn par benn. Xam nga, y avait des gens yoo xam ne dañuy ne waaw, bale bi, bale bi, waa bale bi nekkul di liggéey. Donc dañoo yàkkamte woon. C'est vrai, nous les patriotes dañu yàkkamte woon parce que bale bi, bale dañu yàkkamte. Ousmane Sonko, Yàlla def na, je vous raconter benn secret boo xam ne Ousmane, Yàlla moo ànd ak moom, Yàlla ànd avec les Sénégalais, mais Yàlla ànd ak ñun les patriotes yoo xam ne dañu bokk ànd ak Ousmane Sonko ci xeex bi.
Waaw, salaamaaleykum les gars. Léegi ñu leeral opinion bi, comme lëndëmal opinion bi daa am, mooy jàkkaarloo lëndëmal opinion bi ak saltel Badara Gadiaga, encore Badara Gadiaga, encore, encore et encore Badara Gadiaga. Léegi Badara Gadiaga dafa ñëw comme quoi que ni bon, moom dafa yaakaar ni maanaam Sonko moom ci waxam, boo déggee waxam day mel ni Sonko moom mere Waly di vidéo ci Waly di def nii, mais maanaam day tege ne Jomaay, maanaam lettre bi muy wax ci Waly, maanaam lettre boobu Jomaay bind Waly, bu dee sax li Jomaay ko bind Waly, man damay dute sax ndax Jomaay bind na Waly lettre boobu ba pare. En plus de cela, Waly maanaam ci jamono en temps dara xewul, Waly nekk ci jàmm di dem RTS, ñu ko fay def ambassade, waa Pape Alé Niang di ko def li muy def. Léegi Waly dem, amul kenn ku Waly gis ci Sénégal ku dul Badara Gadiaga, mu koy jox ay éléments yoo xam ne moom la war a répondre Jomaay. Léegi est-ce que Waly moo njëkk a bind Jomaay wala Jomaay daal tëdd ba mu neex ko mu xool Waly mu bind ko lettre di ko féliciter, di ko nangam? Loolu aussi libre à Jomaay, mais man je doute sax de la véracité di ci lettre bi, parce que Badara Gadiaga buy wax di wax lettre nii, lettre ak lettre sax ni mu xewee, maanaam ak lettre ni mu xewee, mail xew, lépp xew, moom mu ne lettre bi. Xam ngeen Badara Gadiaga da leen yóbbu ci maanaam antiquité, ay bind lettre. Xanaa sax Diomaye lu mu doon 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 président dina xam mailu Waly, mu mën ko bind mail, nga mën ko prouver ne lii mail la, Waly tontu ko par mail. Mais lettre, président buy bind ay lettre nii, ah xanaa loolu tamit lu doy waar. Lettre ci jamono ji, lettre, bind lettre. Gis ngeen Badara, maanaam Waly gàddu lettre ba dem ba si Badara Gadiaga. Yéen xoolaat bu réfléchir leen quoi, sénégalais bu Badara di wax, maanaam Badara buy wax da leen di jàpp yéen ñëpp laxas. Maanaam bu Badara di Waly gàddu lettre ba ci jam, maanaam loolu yóbbu nañu ci jamonoy Senghor, gàddu lettre bi dem ba ci Badara ne ko grand lu may tontu, mu jox ko ne ko ci lii ak lii, tontu ko lii. Léegi Waly moom naka la ko Diomaye di bind ci jamonoy jàmm ak salaam, amul ku muy seet ku dul Badara Gadiaga. Maanaam Badara nga xam ne Diomaye la en ak Sonko, ma adversaire bu déclaré noonu, opposant boo xam ne moom opposition bi yëpp moo taxaw, Waly dem jox ko en temps de paix ne ko Badara grand lu may tontu, Badara di ko jox ay élément de réponse. Waly itam xëy na mu jàpp ne élément de réponse yooyu mu def ko ci dem jox ko, jëm jox ko Diomaye. Loolu est-ce que xel nangu na ko? Xel maanaam xel rek ndax nangu na te aussi encore une fois Waly amul benn problème ak appareil d'état, Waly amul problème ak Diomaye, Waly amul problème ak Sonko, Waly amul problème ak sénégalais yi. Maanaam il faudra li gars yi war a xam mooy rapport moo am, ni rapport di amee ci dage bu ne di am ci ku ne, ñuy woo ku ne di am ci Moustapha Diop. Maanaam ñooñu sax am na luñ géré woon ci réew mi, ay ministre lañu ay nang. Waly kenn woowu ko ci xaalisu concert bu mu encaissé, kenn woowu ko ci dara, mais rapport corps de contrôle moo dox ba gis ci yenn affaire turu Waly, ñu ne ko dañ koy woo ne ko kaay leer. Procureur nag Mooy def la ko droit sant, la droit santaane. Mais kenn neewul ni ba léegi Wally Seck, bon, bu dee procureur dafa ordonné ñu jàpp ko tam, loolu procureur la, parce que tey gars yi wax ji mën naa bare nii rek. Badara li muy porté combat bi yëpp mooy sa boo seetloo saa bu combat bi duggee ngéwël Badara te pare Badara combat bi yëpp bu delloo ba pare ci Aziz Mbaye Maam Faama la. Aziz Mbaye Maam Faama ba léegi moom la mu signanteeg justice ak la mu wax du génn. Day neex trop nag ngeen toog di porter presse di wax lu la neex, parce que justice moom du wax ci ay détails. Justice moom la nga xaatim ak la la droit may la la, parce que c'est la grande muette. Président aussi Diomaye, parce que Badara li mu bëgg mooy Diomaye himself di ko tontu, mu naan Diomaye tontu na ma quoi, comme ni Yirim di def naan man Sonko laay amal. Badara fi mu ne nii day jéem a xeeb ñenn ñi pour am réponse su Diomaye. Man moo Diomaye amul jotu di tontu ay waxu Badara, parce que day mel ni Madiambal Diagne ba muy sosal sëñ Bass Abdou Khadre di ko waxal loo xam ne xam nga am na kilifa yoo xam ne détails yoo xam ne xajuñu ci. Mais gars yi bu ñu bëggee fen seeni fen, fen yi rëy ñu bëgg ko sosal, dañuy seet koo xam ne mënta def li ñuy def, mënta taxaw ci pénc mi di wax ni ñuy waxee. Léegi nag ñoom bu ñuy fen dañ koy fenal fen yooyu teg ko fa nag. Léegi gis nga xoolal rek li gën a garaaw mooy lettre mail ne fi, message ne fi, lépp ne fi. Lu doy ni président xan war ko mën a xanaa sax war ko mën a afficher ci page Facebook. Ah xanaa Wally ñu mën ko mën a afficher ci page Facebook am, mais lu dul lettre bu Wally téye nii ay këyit gu Wally téye dem jox ko Badara mu ne ko bind ko lii tontu ko lii, c'est du n'importe quoi. Léegi ñu jàll ci Badara, jàllaat ci Bouba Ndour. Maanaam Bouba Ndour dañuy wax way waxu dialogue, maanaam Bouba xamul ne sax dialogue bi maanaam lii dañ ko inscrire ci calendrier présidentiel, mooy Diomaye da ko fi fekk. Mais Diomaye bi mu ko fi fekkee dialogue bi niñ koy doon wootee mooy di woo mag yooyu nga xam ne dañuy tekki téere kaw ba suuf, daamina seen yére yi, maanaam ay daamina seen yére yi, daakaande seen yére yi ba ñu wow koŋ. Mag ñooñu nga xam ne dañ leen di woo pour maanaam pour ñu dem pré palais rek def acte bi, ñu jox leen paas ñu wàññeeku. Réew mi ñoru leen, mooy mag ñi torox yéen ko ndaw ñi. Ñooñu ñoo daan jor, ñoo lañ daan woo jàll. Te bu ñu leen daan woo day fekk réew mi ñetti tension. Dafa am ñoo xam ne maanaam tant que réew mi nekkul ci tension ñoom dunduñu. Dafa am ñoo xam ne tant que gars yi sàccuñu di leen jox dunduñu. Ñooñu nag tey boo seetloo ñoom ñooy génne di def grande gueule naan réew mi amul xaalis, réew mi doxul. Réew mi bu amul xaalis ak bu mettee ñun yàgg naa metti ci ñun. Ñun mosuñoo yëg sax réew mu dox. Mais réew mi ci ñan la gën a mettee mooy ñii daa nga xam ne dañ doon dundee njuuj njaaj, mooy ñoom Bouba Ndour ak ñoom Youssou Ndour nga xam ne bi ñuy rey nit ñi ñoom TFM ay mikke lañ doon teg. Tey nit ñi ñooy dund, nit ñaa ngi dund di respirer. C'est vrai ñoom li ñuy wax ñoom ñoo am problème, bëgg a partager seen problème nag di ko def problème mu askan wi. Maanaam problème mu Bouba Ndour du problème mu askan wi. Bouba Ndour maanaam bi askan wi am problème moom ci lay sante Yàlla, parce que loolu day orienté piste yi, loolu moo leen arrangé TFM. Léegi nag askan wi ñoom ñooy yeew. Bouba Ndour ñu ngi woote dialogue. Dialogue bi ñuy woote mooy sénégalais, man bu ma sañoon sax dañuy woo tiktokeur yeeg ñi ne ci réseaux sociaux yi na te surtout ci dialogue bi li may ñaan mooy présence su jeunesse bi na fa ëpp, na fa ëpp, parce que bu ñu woo mag ñooñu nga xam ne daakaan ngay yëre dong lañ fay def ak ñooñu ay gëmmal dóor ak xippil dóor ak yee terme yooyu rek nga fay dégg. Léegi nañ woo ndaw ñi nga xam ne ñoo xeexoon taxawal askan wi, woo koor yépp, politiciens yi ku bëgg a ñëw baax na, ku ñëwul ñun ñu waxtaan ci, parce que dialogue bi ñuy def c'est en temps de paix. En temps de paix du ñu bàyyi ba réew mi nekk ci ñaar ay tension ak ay safara ñuy door a woon. Léegi nag Buuba loolu la jéem a orienté naan dialogue bi nekkul nécessité. Alors ñun waxtaan daf moom TFM Buuba laaj ko ndax comité directeur dañuy bàyyi comité directeur wala moom Buuba TFM day bàyyi ba TFM di tàkk wala di jax muy door. Déjà gestion TFM nit da ngay waxtaan bi jàmm di am. Donc moom TFM day bàyyi ba TFM gars yi di am problème muy door a waxtaan wala day waxtaan en permanence. Léegi nag loolu la Diomaye di instauré di ko wax en permanence, di chaque jour à chaque fois Diomaye Sonko di génne di wax ak askan. Léegi Badara dafa def comme quoi que ni Sonko ak Diomaye déggoowuñu ci ay problème mu Wally ak ay nangam, parce que problème mu Wally da ko fii da ko bëgg a verser ci kaw Sonko. Léegi nag Buuba day ñëwaat dañu wan ne Sonko ak Diomaye réerooñu. Ñoom pour ñoom li justice yi def nii ak corps de contrôle yi maanaam Sonko la ak Diomaye. Mbir mi du Sonko du Diomaye, mbir mi kaay leen leeral alal. Sonko wax na leen lu leer, lu ko waay mënti def ci jëmmam jooju baax na la, mais ku yor alalu askan wi di nga ko goxi. Alalu askan wi la ñuy laaj. Tuddal Wally Tuddal sëñ bi nangam, tuddal sëñ bi nangam, santal nangam. Réew mi amul sant, réew mi Sénégal la tudd, sant yépp ñépp a valable, diine yépp, maanaam couche yépp, ki am ak ki ñàkk. Moom la Badara nag di jéem a wane ne maanaam ñi am léegi dañ leen di xeex. Kenn xeexul ñi am, ñi am te amin bi normalul, ñooñu la ñuy xeex. Te li koy firnde mooy képp kuñ ci woo joxe nga. Badara du mës a wax ni defuñu, danaan joxe nañ wala ñi muy tudd nag ñu naan vérifié nañ, ñooñu vérifié nañ, ñooñu Badara day wax ni di sànni rek. Mais ñooñu duñu mës a génnaat biñ génnee ci justice ba pare waxaat. Mais dañoo consigné. Donc ku consigné, li loi bi wax mooy ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër, mais la nga signé pour verser di nga fay. Jarul woo ba Badara nag bi boo leen koy woo da ngeen di weer seen bopp rek, parce que Badara ci boppam la ne. C'est vrai, balaa muy dem nag dana diw diw diw, problème bi fii la toll, maa ngi dem ajuma ci yow laay ne, jox ma ay élément, moom mu créé ay création quoi. Badara day fen, wallaay la day fen.